Asalaamaaleykum mbokki sénégalais, ñu ngi leen di nuyu. Lu ci bari dina leen naqari, waaye ñi bokk ci président Macky Sall te yoroon réew mi, bu nu amoon dara ci yërmande, ba nu am dara ci basiratu xol bu, maanaam xol bu leer tuuti, seen làmmañ daanu ko téye ba ci kanam. Rey nit ñi, tëj doomu aadama yi ci kaso yi, jël alalu askan wi, sàcc milliards yi sénégalais yi, jël ko, te booba sénégalais yaa ngi souffrir. Xoole état bi ci 100 fan yi mu fi def ak yu teg ay fan yu teg, mu fay ci ay milliards yi milliards. Xoolal ma ministre des sports, 7 milliards lañ ko wootee loon budget, mu caxat-caxatee alal ja ba dërëm néew fa. Jeux olympique bi, bu état bi volontairewul woon, am ay xam-xam, am compétent, bëgg réew mi, kon jeux olympique bi duna ci dem. Te moonte budget bi génn na, ñu jël alal ji caxat caxatee ko. Boole ci boo déggee Pape Alé Niang di wax ni nañu wax ñiy dëgg, bu leen yaakaar ne dafa attaqué gaañ ñi. Gaañ dañu jël alalu réew mi, dañu def ay bêtises, ñu jàpp leen ay grand flanc de loxo ci poos ba pare woowagunu leen. Loolu ci boppam day xunduloo ki nga xam ne patriote la. Ma bëgg ministre de la justice ak procureur de la république topp leen dossiers yi, ndax sénégalais seen xel xaw a dal tuuti, ndax réew mi métti woon na, lu bari jafe fi, lu bari te booba am na fi, mais ay quelques doomu aadama ñoo ko jëloon. Lat Diop lu mu waxoon fii, danoo war a tëj, daal di nangam taa, daal di saaga Ousmane Sonko. Ndekete saagakat yi, ku mel ni Mame Gor Diazaka, lu ne nga yekk ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ndekete yooyu dañuy fayiku. Ku mel ni Tante Mati Trois Pommes, moom itam lu ne mu yekk ko, ndekete danoo am contrat LONASE ak ñeneen ak ñeneen. Ñu jàpp réew mi, jàll alal ji di ko fawee. Sénégalais yi di dund ay souffrir, sénégalais yi di dund ay coona, di faatu ci buntu hôpital yi ndax ñàkk lu ñuy fajoo, te booba dara waralu ko. Ñoom ñu waa kër Macky Sall yi toogoon ci bopp nguur gi, jël alal ji, récupérer xaalisu sénégalais yi. Mais ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, muy président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbari fàkk tëdd ji, seen yéene ci réew mi, bu ngeen ko xamee, wa wallahi wa wallahi, di ngeen xam ni dimbali sénégalais yi rek mooy seen yitte. Mbokk yi, nanu gën a ànd te nanu gën a booloo. Président Macky Sall ak ñi mu àndaloon danoo yàq réew mi, danoo sàcc alali sénégalais yi, danoo toroxal sénégalais yi, danoo jaay alalu askan wi, danoo naan deret ci doomu aadama yi. Te ñii itam dañ leen a bëgg a delloo seen alal, dañ leen a bëgg a delloo seen àq, seen yelleef, dañ leen a bëgg a dimbali, dañ leen a bëgg a jàppali. Pouvoir yi ñu war wuutu nu ko mukk ci àdduna ngir alal jun ci am. Buñ ko doon am, dootuñu sonn te daan am alal bu yàgg. Muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, muy gouvernement bi mu nommé. Mbir mi gënoon naa métti te booba mënoon naa am feneen alal, waaye dañ ko fa ni ñukk, topp réew mi, topp sénégalais yi, gën a feddali seen yaakaar. Ñu bëgg mbokk yi nanu focus ci réew mi te xam ne président Macky Sall ak ñi mu àndal, toroxal nu moo doon seen yitte, waaye suñu borom da ko nanguwul. Muy ministère yi ñu tànn, muy ñu yor wàllu mbay, wàllu sàmm, wàllu assainissement, wàllu ndox mi, wàllu napp bi, ministre yi tànn yëpp, ku ci ne yëg-yëg lay demee akuk bëgg. Moo tax ñun sénégalais yi nan topp seen ginnaaw rek te jàppale leen, te xam ne Macky Sall ak ñi ma àndaloon, bu seen yéene sotti woon, suñ toogaatoon ci bopp réew mi, wallahi wa wallahi, kon daanu musiba dana am. Waaye Seydina Ousmane mu sell mi dafa waxoon ni bu Yàlla bëggul Sénégal rek, na ko jël jox ko Amadou Ba. Waaye Yàlla suñu borom bëgg gi mu bëgg Sénégal moo tax mu récupéré réew mi, jox ko Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Seydina Ousmane Sonko jox ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dogalu borom bi. Moo tax ku nangu da nga féex, waaye ku bañ dootoo noppalu. 5.